Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alquran, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
Ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Tarkalla mbokk yi, loolu aussi di point bu am solo boo xamante ne développé na ko ngir yeewaat sénégalais rek, ngir ñu mën a bàyyi xel ci li nga xamante ne aussi moo di réseaux sociaux yi, ndax it yaakaar naa ni mën na defar, mën na yàq, waaye nañu ci defaroo balaa mu ñoo yàq. Ah Jimbori.
Waaw.
Waaye ci beneen point bu may duggaat ak yow rek, gis nañ ni keroog tamit bi coupe bi ñëwee, artistes yi nga xamante ne tamit ñu ngi génn di def ay concert di way, waaye mu mel ni Queen Biz moom bi gaynde nekkee fële ca Cameroun génnee na woon son way ci gaynde yi, mais bi coupe bi ñëwee dafa mel ni nag sénégalais dañu ko beddi. Mu ciy wax ne rek dafa am ñoo xamante ne xëy na dañ leen jël teg leen ci kanamu artistes yi, mu di Wally Ballago Seck ak Youssou Ndour, ndax bi coupe bi ñëwee ñoom ñaar rek la ñuy jël ñuy joué li nga xamante ne aussi ñoo di ay concert, génne ci yeneen artistes yi ba ci boppam moom. Moom kàddu yooyu mu yëkkati, loo ci wax?
Waaw, xam nga Queen Biz boobu ba léegi déggoon naa ko fi si Karim Wade.
Waaw.
Dégg ko si lu nekk. Man sax damaa def ni woon wut na jëkkër ba sëy. Wax dëgg Yàlla, barki démb lañ ma wax ne ma Queen Biz amul jëkkër ba léegi, mi ngi jaayu. Yaa ngi dégg? Xam nga man lu ma gën a kii. Gis nga te gis nga nit, Yàlla may ko dara. Yéene, xam nga yéene. Yéene, xam nga ko.
Yéene.
Waaw. Balu teng si la, boo ko dóoree si miir, boo gaawul puus, yow lay dal. Dégg nga ma wala?
Bu baax a baax a baax. Yéene.
Yaa ngi dégg? Waaw.
Moo tax mag ñi tekkee ko ne néeg la.
Waaw.
Borom a cay fanaan.
Waaw.
Dëgg la.
Léegi Queen Biz moom buñ ko jëloon, ay wayam daa mën a àgg minuit.
Buñ ko jëloon pour mu way concert yi.
Waaw.
Ah, xëy na moom jàppoon ne war na ko mën a way.
Noonu amul ay way yu gudd. Ay wayam guddul. Yaa ngi dégg? Te moom sax daanaka lu gàtt lay sol. Te bu nit ñi ñibbee bàyyi ko fa ak matériel bi, kan moo koy ranger? Waxa rek. Wax dëgg Yàlla. Queen Biz, xam nga lan la ñuy def? Xam nga nit ñu ndaw ñooñu. Bu gàmm mosaana jot, am na sama benn doomu bàjjan. Asubaro la tudd. Ma nga France. Nit ñi dañ daan toog nombre oto bi ba pare. Dañuy puus tuuti rek mu toog. Queen Biz loolu la. Parce que ñoom Waali dañuy way ñamal ko ci mu raxaale ci biir. Bu ko defee nit ñi yuuxuwaale ko, mu am tuuti buzz. Mais Queen Biz, kan moo ko xam? Lan la fi bis? Lan la def? Ah, Queen Biz bu ma sañoon man dëgg-dëgg. Ah, mu wut jëkkër dem sëy moo gën. Parce que man boobu ba léegi sax damaa gis ni moom yokkul, day gën di tuuti rek. Yaa ngi dégg, barki dem ba ma ko gisee xàmmeewu ma ko, pour man sax am na yaram ba développé, mais mi ngi ndekete mi ngi sew ba léegi. Waly Seck, Waly Seck du moroomam de. Wax dëgg Yàlla, te góor la muy jigéen. Wax dëgg Yàlla. Waly Seck doomam sax bu ko indi woon nga teg Queen Biz, Queen Biz du am dara. Waaw, booy xuloo da ngay xuloo lu yanu maanaa. Youssou Ndour mi muy wax. Youssou Ndour xanaa bu ñëwoon jël micro bi sax enregistré ci o teg ko fa moo gën Queen Biz. Moom daanaka jàmbaar la, way na Lions yi lam leen way ne ko kenn bu kenn way mu dëgër bopp way. Ñun ñu bàyyi nañ ko ay wayam jàll, jig nañu, jël nañ coupe. Mais na dem tëri nag, jërëjëf. Wala boog amul leneen. Bu dee man la de, du loolu jarul xuloo, du kaa sax. Parce que booy tudd Queen Biz du tudd Waly Seck, da nga yaa ngay yeb Waly.
Moom daal nee na da ko gisee jàpp ne daal xeebaate la wala leneen daal la.
Ni mu toll lañ ko jàppe nag. Du xeebaate de, ni mu toll rek lañ ko def noonu. Noonu la toll.
Mais bu demee ba tudd si ne affaire de lobby la, loolu aussi loo ciy wax?
Non, loolu xol bu tàng la rek ci moom. Waaw, ban lobby la?
Ah, xëy na moom moo ko wax de. Moo ne
Non, yooyu xolam bu tàng la rek. Bu ma sañoon mu góorgóorlu. Mi ngi way ay wayam, mais na fexe kaset bi mat. Queen Biz ña ay single rek laa ko xamee de man. Am na bu mu wayoon daal seen dëkk, nu mu tudd, xaw ma nan.
Ban ci la?
Am na bu mu way seen dëkk daal. Kédougou. Ah, man de bu dul Kédougou yi ci des yëpp dugg ma. Wayam boobu daal dugg na ma.
Am na ak beneen bu sénégalais xam, ah yaay kii moo ma teree nelaw.
Waaw, moo ma teree nelaw, ñi ko teree nelaw a ngi bëgg a bëri. Yaa ngi dégg, loolu la rek. Sa waay na dem wut jëkkër te nelawi nag. Bu dee dafa gëm, xam nga léegi moo ko teree nelaw. Dafa nelawul moo tax mu génn di wax waxu ku gëmmentu.
Mais sénégalais de ak gars yi dana ndax du ñëw ñu may ko Sadio Mané.
Sadio Mané.
Waaw.
Ah.
Ah, bu ko Sadio bëggee na ko takk. Moom kat Karim Wade la ko njëkkoon langal. Jigéen bu bëri jëkkër te jëkkër ya kenn deewu ca de, kër gu mu dëgg, kër gu mu dugg saytaane la fa. Ku ne nga bëgg ko. Munul nekk.
Est-ce que nekkul gars yi koy trahir?
Trahir. Ah, est-ce que bëgg tamit boo ko bëgg, li gën a neex si bëgg nga bëgg ku la bëgg. Dana noppaluk bëgg. Mais boo fekkee ko xam ne ngay dàq koo mënta jot. Parce que dàq na fii Karim Wade dem ba fekk ji ko France. Dégg naa kooku sax xoolu ko. Ataaya sax sant ko ko. Yaa ngi dégg mu ne fii du baax ñëwaat. Mun bëgg a dàqati Sadio Mané mii.
Waaw.
Ah, Sadio na ko takk. Sadio de bu dee dina ko takk na ko takk. Sadio nom na ko est-ce que? Moom moo nopp Sadio, Sadio nom na ko est-ce que?
Ah, cas boobu nag nañ ko topp xool ndax Sadio bëgg na, mais moom daal daa mel ni sénégalais yéene nañ ko.
Sadio Mané barki démb nga xam ne ñëpp ak joueur yëpp seen jabar yi jël si leen, moom ndijaayam jël si ko, mu mel ne xale bu jàngi woon bay doog a ñëw. Na ci dugg. Sadio Mané ndijaayam a ko jël si di. Ñu ci des ñëpp seen jabare leen jël si de, Sadio de ndijaayam a ko jël si. Mu mel ne xale bu jàngi woon ba ñëw ñu jëli yóbbu. Ah, na ci dugg.
Mais aussi ñaari artistes yi nga xamante ne xëy na jox nañ leen ngir ñuy jouer concert yi nga xamante ne tey mooy bégal sénégalais ginnaaw bi coupe d'Afrique bi ñëwee. Loolu aussi naka nga ko gisee?
Kala?
Muy Youssou Ndour ak Wally Ballago Seck.
Non, xam nga Wally Seck mënoon na Youssou Ndour sax, vraiment Youssou Ndour defal na Sénégal lu ne, wax dëgg Yàlla. Mais man du neex a dégg nag, mais mag mu am 70 ans di lëmbal tamit day doy waar quoi.
Loolu wax jooju lu mu wundu?
Non, Youssou Ndour moo li baat bi ni ko àggale jee jàkka ja. Xanaa am loo jàkka yi fu ñu dool dafa rafle ay paa. Paa yi demuñu. Booy yi ñoo fay nodd, ñooy jiite. Yow booy way di way bërki démb way bi mu doon way noonu, kooku ñi ko doon fecc mënatuñ ko sax ñëw di fecc. Youssou Ndour bu doon jigéen la dootul wayati. Xam nga bu dee góor, góor dafa dëgër mën a yàgg ci way. Waaw, mais bu doon jigéen la ñëwatul di way. Youssou Ndour xoola vraiment defal na Sénégal lu ne. Meilleur chanteur du monde, def lépp. Gis nga bërki démb, bu doon man la ñu jox ma concert bi, dama naan damay woo yeneen booy, ñoom Sidi Diop, ñoom ñëpp, ñoom Waly, boole leen daal di toog accompagner seetaan leen. Xam nga am na benn aaya damaa bëgg ñu jàngal ko magi Sénégal yi, toll ci def ko paase ko ba ko. Waaw. Mbégte mu rëy mi ngeen ñu bégee affaire yooyu bu fi yemoon sax mu neex. Yemoon na 2002 fii daa continuer. Wax dëgg Yàlla. Youssou Ndour li muy def nice, mais Youssou boo ñiy jàkkaarloo moom yëpp amul kenn benn journaliste buy jàkkaarloo ne ko Youssou kañ ngay bàyyi way, kañ lay bàyyi way. Addina nag mbaam la, soo ko waree tëkkoo wàcc dina la weq. Wax dëgg Yàlla. Waaw, bu doon man maay moom yii ci dëkk bi nii du ma ko defati. International classique ma génn dóor, mais du ma nekk tamit di mbalax maak samay moroom ba mu yàgg samay moroom toog seeni doom di mbalax di leen jox ñuy lekk, man ma toog di continuer mbalax di jox samay doom, du ma ko defal kenn. Am na mag ñu xam ni yaa ngi dégg. Xoola mag am na, xam nga barke fu mu nekk. Nga toog sa jàkka ja ñuy woote lu diis. Ñu woote lu diis nga yónni sa doom mu jàpp. Mais booy yónnee sa doom mu dem di jàpp ci bagage yi, am na paa diw bu mu fay fekk ne ko papa sama yaay sama papa nee na ma ñëw jàppale la, mu naan sa papa xanaa ñëwul ñëwul nga jàpp ko. Loolu du barke. Waaw, ñi mu ko doon defandool ñooñu anañu? Anañu?
Su ba ngi seen kër toog.
Da leen a dàq way. Waxal. Léegi mooy gëléem ci biiri bay. Waxal. Neex na way yi, mais kañ ngay ba way? Kañ? Affaire bi neex na, mais xanaa du am yemukaay. Bu fi yemoon sax mu neex, mais neex na ba pare. Yuusu ngir Yàlla ak yonent du neex a dégg de. Nit ku nekk nag asaka nga si sa moroom, te l'islam diinay fàttalante la. Yonent bi Yàlla da koo yónni yónni xeetam yi. Ñun xoola defal nga ñu lu nekk, lan lañ la war a fayee? Yéene nañ la lu ñu yéene suñu bopp. Wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bil sabri. Ñi nga xam ne dañuy dénkante dëgg, yomal xiyaam dañuy gisante. Yuusu wutal sa kurus gu gudd te ba mbalax mii, baal mbalax mii, baal mbalax mi balaa laa mbalaxa ba. Acca del mbalax.
Macha Allah mbokk yi, loolu di kàddu yu am solo yoo xamante ne mënul woon ñàkk nag ñu dugal ko suñu jotaayu waxtaan ak Jimbori. Jimbori fu mu nekk nii, mbokk internet yi nga xamante ne ñu ngi ñuy bàyyi xel dinañ kontaan loolu ci jotaay bi. Dama lay bàyyi rek nga joxe dernière kàddu ñu daal di tëj.
Waaw, maa ngi ñaanal sama gaay yi may nekkandool. Ku mel ne sama grand Abdou Aziz Silla, maa ngi koy gërëm bu baax. Yaa ngi dégg, grand bu may jàppale la si aar bi. Di gërëm Awa Gambien, sama xarit la, Angleterre la nekk. Di gërëm Fatou Gambien.
Ak yaa Awa France. Maa ngi leen di gërëm bu baax. Di gërëm tamit, xam nga, sama xarit bi nga xam ne waykat la. Yaa ngi dégg, waykat la moom, xam na boppam quoi, sama xarit la. Xam nga, di gërëm Demba Gisee tamit, suma xarit la. Demba suma xarit la. Nitu dëgg la. Ba pare ku ko dàq way newul fii ci Sénégal. Yaa ngi dégg, waxal rek. Mais Sénégal boo réglé doo nekk star. Xam nga kan lañ xam? Ki salte salteel boppam. Léegi loolu la star yu njëkk ya dañ leen daan roy, mais léegi star yi léegi lan la? Mooy def ay bêtises yoo xam ne l'islam nanguwu ko, diine nanguwu ko, ngor nanguwu ko, pour nga mën a nekk star. Man daal di gërëm Jiba, Jiba suñu maire bi. Ñu ngi koy gërëm bu baax, moom tamit ku baax la. Di gërëm sama gaay fii, ñoom Cheikh Mbaye, ñoom Balla ak sa Balla Aysa, xam nga, Amadou, bébé Amadou, booy bu ndaw la. Yaa ngi dégg, Mbeen tamit indi togg yi fii, togg yu neex yi moo ñu koy indil ñuy lekk. Wax dëgg Yàlla. Abdou Samad Faye. Di gërëm Souleymane, Jules Souleymane. Fii lay nekk, mooy maçon la, suma xarit la, Souleymane Sène. Bëgg ceeb. Waaw, di gërëm ñëpp, di gërëm sama famille nag, askanu Fayeen gépp, bi famille Déthié Diagne Faye. Di leen gërëm bu baax, yéen tamit ma leen di gërëm, di rafetlu li ngeen di def nii. Li ngeen di def nii tamit, wax dëgg Yàlla, nice na trop. Yow ak Thiam maa ngi leen di gis. Thiam, saa boo leen ñëwee di ma jël, xam nga lu tax ma koy nangu? Damay gis saa bu waxtu bi jotee ngeen julli. Da ngeen di julli. Gisu xoola man gisuma leen si naka sudul noonu. Am na ñoo xam ne léeg-léeg ñu lay jël si, dañ lay tux ba nga naaw. Yaa ngi dégg, salteel la fu ne ñu muqi fa sànni. Yéen doo leen def yooyu yëpp, yéen a ngi jàpp seen liggéey. Te gis nga xale, xale lu mag di li xale di def na mag jóg jàpp ci. Yaa ngi dégg? Parce que bu sottee mu amal ko njëriñ. Yaa ngi dégg? Xale mag na yërëm xale. Xale mi tamit na yërëm mag. Comme niñ ko daan defee ci Sénégal, affaire yi avancé. Maa ngi leen di gërëm bu baax yéen Sénégal Buzz 221. Wax dëgg Yàlla, loolu donc moo tax ma sopp leen. Soo leen ma woowee ma ne leen ñëw leen. Parce que am na fi yenn site yoo xam ne dañ may woo léeg-léeg ma lànk. Parce que yenn site yoo xam ne duñ dara. Dara lañ sax, mais daf xoola man damaa bëgg kuy ku lu yiw. Man de yiwuma, mais bëgg naa lu yiw de. Du noonu.
Macha Allah, jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa ne seede yooyu mu seede ci ñun, ñu nit dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax, ndax it nit wax sa mbaax morom wàññiwul dara sa mbaax, waaye mbaax gi mu wax ci ñun rek lu ko raw mi ngi ci moom, ndax it bëgg réewam rek, loolu rek mbaax la. Bëgg li nga xamante ne aussi moo di sa réew jëm kanam, ñu ngi ko ci ñaanal bu baax a baax a baax ci taxawaay bu am solo bi mu taxaw.
Ay jàmbaar ngeen Sénégal Buzz 221. Maa ngi ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, képp ko xam ne am nga doole, nga dugal ko ci.
Macha Allah.
Parce que ay xale lañ yu jàmbaare. Xoola, muy guddi muy bëccëg. Gisuma leen ñuy jël si kenn di ànd ak ay jigéen ak di ànd ak ay gel wala ñu lay jël bay woote woote di leen déranger. Non. Kenn ki kurusam lay yor di ko Yàlla. Kon Sénégal Buzz 221. Ngir Yàlla ak yonent bi, bëgg naa ngeen bës kolos bi, gën a abonné te gën leen a yër. Dee leen yër.
Dee leen yër.
Dee leen yër. Yër leen. Yër leen Sénégal Buzz 221 ngir Yàlla ak yoon. Man Jimbori de, Sénégal Buzz 221. Maa ngi moom ba géej gi fer laa wax.
Macha Allah. Yaa ngi ñun ba géej gi fer. Fii seen kër la, waaye këru Sénégal la, ndax it Sénégal la ñu ko dippee, kon it ñëpp a ko bokk. Ah, ni ko Jimbori waxee rek, bu leen fàtte di bës cloche bu rouge bi, di abonné, di partager comme ni ñu ko bëgg di leen ko indilee. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall.
Ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.